Sama yaram daw na, sama xol tooy na. Ki ma bëgg dem na, ku ma ko waxoon. Mënuma ko gëm li comme ay léeboon. Pexe noonu lu am la.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Loolu mooy si waaye de ma daal yaa ma bàyyi moom.
Ah, maa ngi so tey moom dama la asiwaale lu neex a neex.
Li xewati yow moom every time moom sooy ñëw bi moom lii rek la.
Tey kay moom.
Different.
Bu safa safa saf la.
Duma la mës a mën a bàyyi.
Jiital ma ma doon sa urul ay ni dañ ko liggéey. Tey dama demoon si lopitaan bi di dem test ma boppa. Ak test bu ma demee test ma boppa, gars yi ñu ne ma dama biir. Xam naa loolu moom nag doon du la neex.
Da nga biir?
Waaw.
Yow mën naa yow dem musa tida o wat?
Lan?
De dama la laajte ndax di musa am time mën naa yow together. Ah, nga xool ma bu baax.
Man xawma dama Bàyyi ma, bàyyi ma, bu ma laal, bàyyi ma, parce que man fooguma woon ne yow yaa ma war a mun a tontu lii.
Déedéet, dama bëgg nga xool ma si bët.
Yow ñaata yoon laa ama time ak yow nga ne man yow biiral loo ma, te man de maa ngi yàggoon a mbébét pour ma man ma biir sa doom, parce que doon na lu ma neex, parce que yow laa gën a bëgg sama àdduna.
Seriously, man takkaguma la, man ama doom ak yow. Yow xalaat nga loolu bu baax? Ah? Déglu ma,
Waaye en tout cas daal yaa ma biiral, yaa ma biiral. Soo ko nangoo yow la, soo ko nanguwut yow la.
Déglu ma, loolu mënut a Possible. Cumbe, dañoo wax man ak yow ñoo nekk di wax. Nga wax. Wax ma lu leer, ma xam. Jar nga jooy fi, da nga bëgg nga xool ma sa si bët nga tontu ma correct. Uy ma. Déglu ma, xool ma. Cumbe. Waa déglu ma, waa noppi rek, dinañ ko setal. Xool ma si bët nga noppi.
Yaa ma biiral, yaa ma biiral.
Cumbe, man loolu mënut a possible, mun maa umbal. Yow xam nga loolu bu baax. Yow amul time lu bari.
Waaw, nga xam ne yaa ma biiral.
Kañ, waa léegi dama bëgg yow kañ lañ gëj a tira? Dama la ko wax. Kañ?
Barki démb.
Barki, waaye bu ma yeb, dégg nga, barki démb nga ñëw tey nga ne dama am. Xam nga lan la. Yaa ngi fooy sa bàyyi du fooy sa xel. Dégg nga? Te nga dem wax gars yi ku la umbal, waaye du man de, wax naa lu leer nag.
Kon yow nëbbuloo ma, danga ma wax ne danga ma ne foo ko nëbbuloo ma, nëbbuloo ma.
Xanaa Suma, dama bëgg nopp la moo tax nga bëgg ma tuumal umbal bi léegi.
Man tuumaalu ma la, loolu moo am.
Loolu am déet.
Bëgg naa la lool waay. Buñ ne mbëggeel ci xol lay nekk, dama ni waaw. Mbëggeel ci xol lay nekk, te ci xol lay jógee dem ci xol. Ay waay, ndeysaan.
Yeey, waaw. Man de
Moo xam ne yow xam nga ne man ak moo ñoo yàgg a nekk. Man ak moom ñu ngi nekk em si moom kenn kese, awma si beneen soxla si beneen góor. Moo mu biiral ma, ma dem cegis ma bopp lopitaan, ma ne ko daf ma biiral, mu ne du moom.
Ku def loolu moom? Moom may ànd ak guddeeg bëccëg, mu ne suma xarit, nekk suma doom ndey. Te man xamewu ma kenn ku dul moom. Moom moo def loolu noonu. Léegi yow boo demee lan la la wax?
Mu ne moom du moom.
Déedéet. Man mënu maa gëm la, Modou mu ne du moom.
Mu ne du moom.
Waaw, fompal see rongoñ. Ànd dem kër moom ci pare. Ñu toog ñu waxtaan ak moom. Man dama gëm ne ñaar si ñuy ànd dem ba dara ku nekk na responsable, ku nekk na jël sa responsable sa morom. Dégg nga? Bu loolu après dinañ dem, ñu dem lijjanti loolu. Fompal sa rongoñ. Fompal sa rongoñ. Ah, saa sa mu ngi ñëw si oto bi moom. Moom bala moo demee. Kooku la doom day. Foo nekk dem nii? Waaye yow man saa laa liggéey ci yoon bi cumbe. Ma liggéey moom mi jooy jooy métti, ma laaj ko lan moo nekk sa problème. Mu ne dafa ñëw ba sa kër wax ko ne am na accident bu ko dal seen diggante yéen ñaar. Nga bañ loolu noonu.
Sa waay, dëgg dëgg, man ak Cumbe yàgg neen de. Waaye ëmb bi nag fooguma suma bos la nag.
Waaye man doon de, man dama gëm leen a xam ñaar suñuy ànd si yéen ñaar bu mën a xam ba tey xale ba tey yéenay ànd, Cumbe mosuma ko wax moom benn góor. Tey bu ñëwee ne yaa ëmb, jigéen rek moom mun la wax ne kan mooy bàyyi doomam. Kon si ñëwee ba si yoon ne yaa ko ëmb, war ngaa nangu ne yaa ko ëmbal.
Man leen lu ma gëm, man may ànd nit soo def dara jëlal sa responsabilité wan ne yaa ko def.
Waaye daf ma óolu ne xaw ma ndax em na si benn góor ndax emu si benn góor, soo mun maa accept biir bu nga xam ne tamit man tam defuma ko.
Non, loolu moom mun naa la ko findeel ne cumbe ci yow rek la yem.
Booy su ma waaye nga nag, waaye amuloo si lu leer.
Non, lu ma la wax
Jigéen kenn xam du la mun a wax si lu nekk si moom yëpp, xam nga.
Xam nga jigéen su ne yaay bàyyi doomam rek, yaay bàyyi doomam, te dama gëm ne nga leen la xale day màgg ba ëllëg nga bëgg jël sa responsabilité, fekk sa doom la, fekk loolu weesu na, mu nekkati coow bu bëri, te nga ko def si teel bi nag, ëllëg bu màggee mu nekk sa doom. Traite dafa fort.
Dégg naa la wax si loo wax kay, parce que man naa yow yàgg ne xam nga ne léegi nekkatum ay xarit sax, ay maga rakal leen daal, parce que suñ famille ñëpp a xamante, so xam nga naa dégg loo wax, dégg loo nga wax kay problème, babe.
Yow yaa am waaw.
Bëgg naa la lool waaye buñ ne bëgg ni waaw mbëggee ci xol lay